Arbitre ba sifflé na. Sam Production, Rëm ak Ñaa bu Ndaw. Ñaa bu Ndaw écurie Waalo. Ñaa bu Ndaw ak Rëm. Rëm écurie Yëmbal Mboolo. Ñaa bu Ndaw écurie Waalo. Lewtoo à distance fu mu nekk nii. Na ngeen di laale. Ñaa ak Rëm sore woo nañu. Kañ la laale di am? Ñaa ak Rëm. Ñaa ak Rëm. Lewtoo à distance fu mu ne nii. Ñaa bu Ndaw. Nga xool ko may gis Boy Niang numéro 2. Ndax yor na bëreem ak caay-caayam déet. Dañu xool ndax xale ba ndur na turandooram wala déet. Ñaa bu Ndaw premier grand combat am. Ñaa ak Rëm. Ñaa ak Rëm. Ñaa ma ngay demee latéral. Ñëwaat na. Ñaa ak Rëm. Ñaa ak Rëm. Ñaa ngay dellu ginnaaw. Ñaa bu Ndaw ak Rëm. Ñaa ak Rëm songoon nañu. Songoon nañu balba. Lu ko nar a def? Ñaa Rëm. Ñaa ak Rëm. Lan mooy am? Expérience wala jeunesse? Ñaa ak Rëm, arbitre pusal. Ñaa ngi door, ñaa ngi door. Wala Rëm ngi door. Jël na ko. Ñaa jël na ko léegi waaye rëcc na. Ñaa jël na ko léegi waaye rëcc na. Ñaa bu Ndaw ak Rëm. Rëm mu ngi door fu mu ne nii. Rëm mu ngi door. Ñaa dafa am ñaar loxo ci ngemb. Lan la bëgg, caxabal wala